Arena en face ñu di koy jàkkaarloog moom. Tey du ma ne Sénégal, mais africain yëpp ñoo ñëw tey pour soutenir Wally, ànd ak moom. Wally mu mel ni li ñu tuddee choc la ko africain yi def. Ndax salle bi c'est 8000 places et c'est le premier africain mu jël ko. Nan nga jàngatee loolu?
Loolu gëm-gëm la. Loolu ni ma ko jàngantee mooy nit da ngay gëm sa bopp. Loolu rek la wane, maanaam nit war ngaa yegg fii, te nit war ngaa gëm ne da ngaa war a yegg fii, te nit war ngaa gëm ne lee nee ngoy seen mais war nga koo mën a dem jël. Ah, Mariasine may si biig may si biig maar, loolu la wane. Kon donc képp koo xamante ne artiste nga, nga doon ndaw ci art bi, kon moom référence la ci yow. Waaw, loolu nag gëm-gëm la, comme li nga ma laaj noonu. Gëm-gëm dong la moo tax lii am tey.
Ndax début ba première partie la daan joué. Des fois mu dem fenn ñu ñàkkal ko fayda. Des fois ñu sous-estimé ko, mu gëm boppam rek tey. Ba jëkk si ba.
Waaw, mooy gëm-gëm gi, parce que nit ki boo gëmee ko mu dëggu ci yow, loo yóotu ah nga gëm ko, barki maam Cheikh Ibrahima Fall di nga ci jot. Te loolu la wane nii. Kon donc boo nekkee ci yoonu dëgg, à tout moment ñëpp danañ ñëw fekk la ci. Te loolu tey moo am tey ci Mariasine Meïssa Bigué Mar. Moo tax tey ba mu amee loolu ñu jël Adidas Arena bi, àdduna bépp a ko fekk si, waa Afrique ñëpp a ñëw. Du ma lim nag, ndax boo limee da ngay jum. Amul ku fi tegul sa tànk ñëw, ñi fi hôtel yi fees na dell. Kon donc nit ki boo nee ci yoonu dëgg dañ la ci fekk si, moo waral li tey.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Mais sa papa Matar Diop Subatel, sa xarit, sa lépp. Gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne amee am na ko ci affaire bi. Yëkkati xaalis bari jox Wally, jox koy sañse, yamu ci mu déplacé équipe am yëpp ba ci man. Ne dem leen ngeen couvrir Wally, ngeen wane ko, ngeen fësal ko, ngeen jàppale ko, ngeen def ci communication bu extraordinaire. Nan ngay jàngatee loolu?
Waaw, parce que Matar nit ku baax la, ndax tey jii bu sa nawle xewle nga yëkkati xaalis bu bari teg ko ci loxoom, ah, nit ku baax rek ay def loolu. Kon donc loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax Matar nit ku baax la. Loolu ñëpp dañ koy wax. Waaw, barki Serigne Sall, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Ah, man moom xam naa ne moom xam nga coow nga fekk abaa, waaye wax leer na li man damaa ndaw, ab jaan laa. Waaw, xanaa yow da ngaa dem wutaat yeneen billet di ko fi indi di ko, waaye yow da ngaa wutaat yeneen billet di ko fi indi. Waaw.
Monsieur, kaay ni kaay.
Waaw.
Monsieur, kaay nii.
Bu sedee tey ngay xam yow lu la indi yow. Waaw.
Ay pax pax yi moom filmé.
Paxen paxen sa yow mos ngaa gis saal bam pax Adidas Arena.
Ruq yi laa wax.
Ruq ya.
Laa ciy taxawee.
Mooy ruq yi nga xam ne ay siège yu war a toog.
Waaw.
Ak pax yu ñu war a toog.
Waaw.
Ñoom Paco Modou Mbaye ak yooyu. Fi ñu toog, xam nga ñoom ci ginnaaw seen lay taxaw.
Waaw.
Waaye ci côté bi ruq yi siège un, deux, trois.
Waaw.
Ba quatre ba 9000 yi.
Waaw.
9000 places.
Waaw.
Day am ay numéro.
Matal nga ko.
Dama ne 9000 places.
Ba nga compté nga ko matal.
Non, numéro
Moo tax yow doo gis pax, kii du gis pax de, moo po moto barki sëñ Modou Moustapha doo gis pax.
Xam nga salle bi neex.
Ba nga ne ma un, deux, trois, tudd Maodo Mbaye, doo gis pax.
Xam nga salle bi neex a wane descendre.
Waaw.
Par numéro tamit.
Waaw.
Numéro bu nit toogul dinaa ko xam.
Waaye un la commencé.
Ba 9000.
Kon fees na. Ne del non kii naa ma waaye.
Xale daa mag. Ay nitam yi ñu doon def laa bëgg ñëw baaxal.
Ah.
Kese amul leen.
Kon yow dafay showbiz nii rek dara feesul.
Feesu.
Monsieur, xanaa gisul nit ñi fi nekk nii.
Paco Modou Mbaye sànq romb naa ko ñu jaay.
Xam nga lu yëpp tooñ la rek. Te Paco deful dara, te Paco ngi nelaw de. Te Paco xam nga ne Paco léegi mu yeewu.
Nii may wax ak yow. Su ma neexoon, su ma ko woowee nii léegi pièce leen, su ma ne ko Paco, man la Ibrahima Fall, damaa bëgg saa bi.
Ibrahima Fall. Muy sama ndey.
Vraiment yoruñu xaalis, amuñu xaalis.
Ne na pax yi lay filmé kii yow kii da wax ak moom.
Dinaa leen wan ni xeex xaalis a koy def.
Te pourtant ñëpp nee nañ yow da ngaa bëgg Wally.
Waale xaw ma ko Waale yi ñu def Pape moom day wax ne daa bëgg Pape te
Muy sama ndey.
Moo tax chaque jour Pape bu ko Waale bëggee seet si, buñ ko woowee téléphone ne ko Waale ngi ñëw, mu ne leen damaa génn rek, mi ngi toog ci biir kër gi. Loolu lay def, man sama bay fekk parce que Pape xam ne Waale da koy dóor. Joxuma seen diggante, yàlla bu mu jubóo ci àdduna si Diop moom day fay moom jubóo naag Waly nii moom. Waly day xëcc, day ratt bay rem moom tey reem Matar Diop tel moom fii lay jaaree moom kenn dootul xam ne
Te wàcc na de ak délégation.
Moo xam man sama nekk voilà suba teel moom léegi damaa bàyyi ber naa sama production bopp.
Xoolal, wuy ma, wuy ma.
Bar ñoo ko bàyyi Ketchup Production.
Barke Yonent bi da lay nax. Billaay da lay nax. Fii la ñëw. Faramaren pire mu ngi nii taxaw. Xool ko. Faramaren pire la ngi nii taxaw.
Yàlla na leen Yàlla dimbali ci barke Serigne Touba, ñi ma jàppale ci bis bi yëpp kontaan naa.
Gaa yi doon gas kamb yëpp. Gaskatu kamb yëpp kontaan.
Ak ñi ma fi tuural saw yeeg suuf yeeg yëpp. Toj gàllaaj yi nga xam ne ñoom Omaro Mara yi ñoo fi jiitu.
Man nii.
Tuur ah seen gàllaaj yi nen Ibrahima Konte yeeg Nasir. Nasir li mu la jox nag.
Nasir sax ñëw na. Nasir laa njëkk a defar.
Daa une heure de temps dinaa la wan 100 pax ak ñaar.
Mousse.
Jërëjëf. Mu ngi noonu Boucher Ketchup.
Pape du morom kii la Havre heure bi fees lu dem.
Pax boo ko gisee ay gone
Ba pare Adidas Arena bi li mu ci wax waa li mu def Pape Diouf moo gën a ñaaw. Pape Diouf ko doon la jël ñu ne suba la ko Pape Diouf. Non, suuf ko jël def.
Kon yow ñii dañuy soxla fii dara amul fi.
Fii dara lu baax amul fi, suuf moom amul fi bëgg.
Mousse li ma fàttali fii soirée
Jërëjëf.
Dégg nga dañoo daje 9000 francs, 9000 francs bu def 2 heures de temps waaye teg ataaya bu doxal.
Kon xel dal na. Ah waaw, baax na. Fu mu toll nii ñaari camp la, ay pro dina fees, ay pro du fees.
Ay caméraman jëlal leen état bi woo ambassade bi leen dugg si na ci réew mi, ambassade bi dina ko laaj ay vidéo na nga def woon, xam naa du gis ay vidéo.
Mu ngi noonu, c'est comme ça. Boucher Ketchup, il ne change pas. Donc dama leen woy di leen jëlal li nga xam ne moom moo di ambiance bi am fii à quelques heures de spectacle Adidas Arena. Gars yi ñu ngi waaj dem def balance. Ah, fu mu toll nii xale yi dañoo sañse, sañse nañ moom ba rafet nii, te xoolal dañuy balance kese kese kese. Ambiance bi moo nekk nii ci hôtel bi ñu nekk nii. Beneen hôtel bi tamit kenn mënut a jiitu. Fu mu toll nii fii fees na benn. Boucher li mu wax ne gëmu ko, Wally rek la bëgg. Moom Wally Ballago Seck rek la bëgg.
Faramaren bu mag la.
Te gis nañ léegi Wally bi mu ñëwee ak enthousiasme bi mu ñëwee, zéro stress la wane. Nee nañ ko nag tey du jooy, tey amul jooy, tey benn la. Te dinañ ànd ak moom, dégg ko ak moom incha Allah rabbi. Kon topp leen ma ci Leader 221, ñu wan leen lépp li nga xam ne moo fi xew. La princesse ki may filmé nag amul, américaine la. Allez, tout de suite. Non mais réew.
Eh, c'est trop bien.
Mais yow.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Xam nga lii moom tàmm nañ ko. Ko def Bercy cinq fois, def Dôme de Paris deux fois. Kon amaana tey yii tey du la jaaxal. Lii tàmm nañ ko. Te Wally ànd na nag moom depuis, dama naan Palais du Congrès, Palais du Congrès fii salle bi ak raxu. Bu jógee Palais du Congrès def ak moom Zénith, def Bercy, def Dôme de Paris deux fois. Tey ñoo ngi ànd ak moom tey fii di Arena Adidas. Kon li ñuy def miin nañ ko, xam nañ ko.
Mais man li ma jaaxal, am na ñoo xamante ne nee na salle bi du fees, mais yow loolu lan nga ci xalaat?
Non, salle bi jaaxalul Wally. Xool nga fii nit ñi fi nekk, Paris musul mel nii. Ah, man fii laa def naa fi 13 ans.
Ah, Ketchup bi nee na fii moom après dina wane tur yi.
Non, musul lii, musul li musul am. Ñoom xam nañ ko sax. Lii Wally rek ko waral. Wally kese mooy tëgg lu mel nii. Nekk question de dara, question de far, nekk question de wax. Man damay wax li nga xam ne ñu musique ak li fi nekk. Am ku jël Sidiki Diabaté, jël ñëpp, jël Youssou Ndour, kon lii du la jaaxal te du la mës a tiital si lépp.
Mais pourtant kii nii nu koy waxatee, Sidi Diop ba mu tëggee keroog Sidiki Diabaté def na déplacement.
Mais c'est oui, c'est normal sax. Gis nga nit ki doomu aadama, doomu aadama rek. Ñun ay artistes lañ te Sidiki Diabaté, Wally, ñëpp c'est la même chose. Ñëpp ay benn la. Ñun ñëpp Sénégal benn la te kenn mënu koo xar ñaar. Boo dee Sénégal, Mali, ñëpp benn la. Artistes yëpp a yem. Comprendre nga? Ku ñëw ak ku ñëw la, yooyu yëpp kenn ku ne boo toogee mbëggeel bi day daw sa morom. Amaana nag showbiz noonu la quoi, xeex ak xuloo la. Waaw, si nooy def lépp ñoom baax na, gars yi xamante na, waaw, xamante na. Incha Allah, incha Allah.
Mais baax nga di dama doon essayé de.
Ki tapet muy lox ni.
Toog.